Ajaratu Daba Boye génn àdduna ci dimanche bi ñu génn, mu doon nouvelle boo xam ni bett na trop ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi, ndax kenn xaaru ko woon, kenn déggul woon ci moom it tawat. Ginnaaw si loolu nag, kii di Ndella Madior Diouf nekkoon jegeñaale ki nga xam ne moom mooy seetkat bile. Seetkat bile sax doon liggéeyee ci rajo bi nga xam ne moom mooy Safir FM. Ndella Madior Diouf daal di koy moom nag daal di nay ñëwaat ci feebar bi nga xam ne jàpp na ni moom moo yóbbu kii di seetkat bile. Moom wax na ni kii di Ajaratu Daba Boye, prise en charge am ginnaaw bi ko feebar bi daanele dafa daal di yéex, daanaka def na ñetti hôpitaux balaa ñu koy jël en charge. Loolu le moom jàpp na ni bokk na ci li yóbbu ki nga xam ni moom mooy Ajaratu Daba Boye. Leneen loo xam ne nag daal di na ko ci yokk, nee na moom jàpp na ni sérum glucose la ñu ko daal di perfusé, te ki nga xam ni moom mooy Ajaratu Daba Boye dafa amoon na feebar bi di diabète. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ni accéléré na génnuk àdduna kii di seetkat bile. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ni kii di Ndella Madior Diouf daal dina koy wax, moom nag joxoñ na baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy personnel médical bi. Wax na leen nañu daal di xoolaat seen bopp, gën a xoolaat seen liggéey, gën a mën a jël en charge ñi nga xam ne ñoom ñooy patient yi ñëw ci ñoom. Ginnaaw si loolu nag, moom nee na du bàyyi benn yoon mbir mi mu sedd. Ñi nga xam ne ñoom ñooy famille bi, même bu ñu porté wul plainte, moom dina jël responsabilité daal di porter plainte, daal di poursuivre ñi nga xam ne ñoom ñoo jëloon en charge ki nga xam ne moom mooy Ajaratu Daba Boye ba mu mujjee génn àdduna. Li nag di ay kàddu yu tukkee ci ki nga xam ne moom mooy Ndella Madior Diouf, nekkoon jege ñaale seetkat bi la génn àdduna di Ajaratu Daba Boye.